Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla di leen nuyu fii ci Malben TV. Doon gaaral ay kàddu yoo xam ne bu ñàkkoon it du mànkil dara. Jëmale kàddu yooyu ci ziyaara bi xew le 10 mars, on the 10th of March 2020, fële ci Taïba Niassène. Lu ko waral mooy dëkk bu barke la, waaye demuñ fa rekk ngir barke boobu. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne waliyu Yàlla, buñ ko ziyaare, ci ñaari palaas leen ko war a mën a ziyaare. Am na ñu ne ñett. Benn bi mooy fam juddoo, ñaareel ba mooy fañ ko sul, ñii ne fam génnee àdduna. Looloo waral ngay gis ñenn ñi di dem ziyaare St Thomas Hospital in London ngir màggal fi nga xam ne fa la Baay Ñas uyu jee boromam. Waaye Taïba Niassène bari histoire, histoire bu barke, bu riche, boo xam ne mën nañ cee jàngale lu ne. Waaye su ma nekkee ci loolu dana gudd, te ñi ma ci ëpp xam-xam gën ma koo xam yàgg nañoo gaaral kàddu ci yooyu ba muy jëriñ nit ñi. Ziyaare waliyu Yàlla, ngëneel yi ci nekk bari na lool. Damay wax ne Baay Ñas mun nga koo melale lu ne. Te man bi ma demee bay wax ci moom, dama ne mooy sëriñ bi gën a ñeme responsabilité. Ndax léeg-léeg nga gis sëriñ bu làqatu ci masala, léeg-léeg nga gis sëriñ bu làqatu ci wilaaya, léeg-léeg nga gis sëriñ bu làqatu ci Yàlla. Waaye Yàlla dafa am pay, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am pay, Cheikhu Tidiane am pay, Baay Ñas am pay. Kon yenn saa yi faaw mu waxal boppam ci boppam. Yàlla dafa wax ci Alquran ne huwa Allahu ahad. Yonentu wax ne wa ana al qaasim. Cheikhu Tidiane ne ana cheikhu kulli awliyaay. Baay Ñas moom ci fulla gi, ci personnalité bi, à l'âge de 21 ans dafa ne: yaqulu Ibrahimu najlul haaji Abdul ilahi badrin alwahaaj min baadi bismillahi suma alhamdulillahi di tawlil azimi almajdi. Loolu su ma ko firee sax yàq darajaay wax ji. Dafa ne man maa ngi wax, jël na responsabilité. Man Ibrahima, wax na la pays Ibrahimiyatu. Mu sargal màggal baayam, ndax doom day am kilifa, mu ne najlul haaji. Su fekkee xamoo baayam, mu bañ nga am dara loo weddi ci baayam, xala ko, mu ne la Abdul Ilahi, jaamab Yàlla la. Ñetti maqaama yi gën a foor yi Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaam la ko tuddee. Baay bi mu xoolee baayam ci at yooyu, xam ne kenn du baayam, mu ne Abdul Ilahi, jaamab Yàlla la. Waaye su fekkee ne tam da nga nekk dingatkat ne ñëpp jaam leen, mu ne la Badrinal Wahaaj mooy jaam bi nga xam ne moo leeral suñ xol yi. Man ma bokk ci kenn ci njaboot gi, Yàlla wërsëgal ma faydu, ma leeral àdduna. Mel ni nag danga ko bëgg a dàgg sant ak moom na ko, ah, ku mel ni bàyyi nu muy toogee rek wax tuddut Yàlla, santut Yàlla, comme protocole wax ni ngeen ko xamee rek. Mu ne min baadi bismillahi, wax jooju nga dégg ma wax ko, maa ngi ko wax ci ginnaaw tudd Yàlla. Nga ne ko tudd nga Yàlla, fa nga yem? Mu ne la suma alhamdi, topp ma sant ban Yàlla lillahi. Bàyyi ña sax xam Yàlla. Mu ne lillahi zi tawlil azimil majdi. Moo tax teddangam kenn xamul nu mu toll. Ñuy waajal Taïba Niassène, muy ziyaara boo xam ne luñ ci garanti bari na. Juddub Baye Niass, dégg naa benn waay mu wax wax joo xam ne li ma gënaloon sax mooy ñu monté ko ci vidéo bi. Nee na rajab mooy weeru Yàlla, waayu Yàlla judd ci di xamle Yàlla. Mu ne 15 fan la, muy ñetti juróom. Baye Niass judd ci di xamle Yàlla, wax ju rëy joo xam ne daf ma tëbb te daf may dolli zawqu ak xaal ci dëgg-dëgg liñ war a bëgg. Gàmmo Taïba Niassène, ziyaare Taïba Niassène, nuñ ko mën a tuddee, Tombe na ak àdduna ñu ngi ci jaaxle. Coronavirus moo xew, nit ñi ragal ko lool te di ko moytu. Ma ne wallahi feebar yi ko gënee bonang fi, waaye xew moo garaaw rek ak siw. Moo tax kuy sàkku bay rek xamal li ngay sàkku. Coronavirus mu ngi mel ni moom mooy benn malayka buy rey nit, te flu li muy rey Amerika, feebar du ko rey Afrique. Malaria muy paludisme li muy rey Afrique, coronavirus reyu ko. Ebola xewoon na fi. Kon lii xew la rek, phénomène la. Wax lii nag deful ñu extrémiste ñu wax ne coronavirus amul. Ñun xam nañ Yàlla, xam nañ ne lépp lu am tur rek am na. Man li may weddi na amul mooy lu am tur. Moo tax xam Yàlla ku koy weddi, dama ne kon num doonee xam Yàlla? Safara ku ko war a weddi, lu tax mu tudd safara? Wa allama aadama asmaa kullaha la Yàlla waxoon, xamal naa Aadama turi bépp mbir. Kon ñun nangu neen ne coronavirus am na, xanaa ñu bàyyi xel matuwaay yi nga xam ne kër docteur ñi seen xam-xam màcc ci gëstu wérgu yaramu doomu aadama bàyyiloo neen ko xel nit ñi. Lu ci mel ni raxas say loxo, lu ci mel ni moytandiku sa loxo dem sa bakkan, lu ci mel ni moytandiku laal sa bët. Képp koo xam ne sa yaram a ngi tàng, yëgoo sa bopp lu la neex, yow nga jéem a muccal sa bopp ci nit ñi. Ndax lislaam mooy fexe ba doo lor jullit ci sa kàddu ak sa loxo. Loxo nag suñ ko waxee, tànk mën naa nekk loxo, jëf leen ci jublu, mooy ci wax ak jëf. Bu la leeree na sa yaram mu ngi tàng, yaa ngi yëg sa bopp lu ci bokkut, yaa ngi am problème yi nooyi, yow yaay daw nit ñi ngir musal leen, ndax bëgg Yàlla mooy bëgg doomu aadama yi. Waaye ñu ngi am kóolute ci Yàlla mi nga xam ne suñuy nelaw, suñ nopp yi du am kubéer, duñ ko dëpp, te mbóot yaa ngi daw di dem ak leneen luñ xamul te du ci dugg. Ñu ngi am kóolute ci Yàlla, ngelaw li ñuy nokki xamuñ ndax doosan ci, te ñu ngi koy nokki di dund. Ñu ngi am kóolute ci Yàlla nga xam ne avion nañ ko defe rek nam mel, nga xam ne bu ngelaw li di ñëwee ndeyjoor moom day demee càmmooy, mën a daw, ñu ciy dugg di yéeg di wàcc. Ñu ngi am kóolute ci Yàlla gaal yi ñuy dugg. Ñu ngi am kóolute ci Yàlla ci suuf suñ taxaw te màbbul. Yàlla moomu ne dinañu musal, dinañu aar ci coronavirus. May wax ne bugguma benn taalibe boo xam ne sa ngantal dem mooy feebar bi. Chine la jógee, nekkuñu woon doon màggal Baye Niass. Fépp fu mu jaar it nekkul ne xew-xewu diine moo fa amoon. Te màggal Baye Niass xew-xewu diine la, xew-xewu tarixa tijaan la, xew-xewu faydatu tijaaniya la, waaye xew-xewu Afrique la, ndax benn ndaw lum yaroon ñu koy wax Seydi Barham Diop moo taalifoon benn téere boo xam ne Kwame Nkrumah moom la dimbandi ko woon, te mooy panafricaniste biñ gën a xam ci histoire, nga xam ne kenn dootu ko fàtte. Kon jëmm joo xam ne ndongoom buñ ko mayoon di doomam moo defar téere boo xam ne ki gën a màgg ci histoire Afrique moom la doon sukkandikoo. Kon màggal kooku dëgg-dëgg mooy màggal Afrique, màggal kooku mooy màggal nit ku ñuul, màggal kooku mooy màggal diine, màggal kooku mooy màggal tariqa, màggal kooku mooy màggal mbaax. Bépp jikko bu tedd bu ñuy taggee sëriñ, sëriñ bi am na ko. Ma dellu ci waxi Mawlaaya Alhaji Cheikh Omar radiallahu anhu bi mu ne ha barakalla, sëriñ bile tëdd fi la, def na lépp, wax na lépp. Soo maam Seydi Aliou, yàlla na Yàlla gën a yokk leeram bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne sëriñ bi jullit la woon. Kon ñooñu tagg nañ ko façon tagg bu nekk. Ñun nag ñooy dem pour jëriñu. Mbiram Baye Niass mii gën a neex la, gën a rafet, gën a baax, gën a sell, gën a yiw, gën a kawe, gën a mat, gën a yegg, gën a jotale, gën a rafet. Lii rekk mooy mbiram Baye Niass mi. Ku ñëw gën a rafet, ku ñëw gën a baax, ku ñëw bàyyi say mbokk ñu dellu ginnaaw, ñu des ginnaaw te ñëwuñ ci Baye, boo taxawee ci mbiram Baye, lu mu yàgg-yàgg dinañ xam ne doo seen morom. Yow di nga xam ne ñii ci ndimbalal Yàlla gën nga leen, raw nga leen. Loolu la Baye Niass di jëriñ. Kon ñu ngi oo ñëpp ci le 10, muy talaata bi, ci Taïba Niassène. Neen dem ci poos yi, neen dem ci jëmm yi, neen dem ci xaal yi, neen dem ci bëgg yi, neen dem ci lépp, ndax njëriñal kese la. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.